Dale nag jàmm ci Diassigui TV. Lu gën a fës mooy accident bi nga xamante ni moo am ci màggalum Touba 2022. Suñu sukkandikoo ci Xalima TV, ñu ngi xamal ne am na juróom-ñett ñi nga xamante ni ñoo si ñàkk seen bakkan ak 171 yi nga xamante ni ñoo ci am ay gaañu gaañu métti métti. Suñu sukkandikoo ci colonel Cheikh Tine, nee na dara waralu ko ndax safoor yi dañuy sonn gëmmentu te duñu arrêté benn yoon. Leneen lu gën a fës mooy kii di Mimi Touré, ndax discussion bu mu am ak kii di président de la République Macky Sall. Suñu sukkandikoo Mimi Touré, nee na kii di Macky Sall daf ko trahir. Leneen lu gën a fës nag mooy dëggum député fële sa Assemblée nationale, xeex xeex bu métti daal moo fa mujj am. Dafa mel ni daal Assemblée nationale dañ ko mujj sopp benn arena, ba tax kii di Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias def nañ fa lu rëy rëy rëy. Waaw, suñu sukkandikoo ci leneen li nga xamante ni moo am foofu sa Assemblée nationale, mooy président assemblée bu bees bi di woyoo si turu Amadou Mame Diop, daal dëkk foofa fële sa Fuuta. Li daal moo gën a fës ci yéenekaay yi. Ñu ngi leen a jox dig daje ba beneen yoon fii si Diassigui TV. Jërë ngeen jëf.